Sonko. Ndack Mbacké, sa appréciation, xam naa ne sax boobu léegi ñu ngi ciy waxtaan, mais bi pa dama bëgg nga ñëw lu tax Ousmane Sonko jox encore les Sénégalais très bientôt ko dinañu waxtaan ak ñun ci la fameux jub jubal jubanti. Ndack, sa jàngat ci loolu lan la?
Waaw Daouda Wali, xam nga jub jubal jubanti, damaa yàgg a toog fi mani la warul nekk ab slogan bu ñuy wax, dafa war a nekk loo xamante ni suñuy quotidien dafa ñoo war a accompagner. Bu ñu demee ba suñuy ti mayo gaynde yi ñu ci gis jub jubal jubanti, ngay dem di wuti ji timbre nga say gis jub jubal jubanti, ngay dugg ci ay bureau di fa seen les 3 J. Waa léegi loolu est-ce que dafa war a nekk ab slogan bu wax naan wey jub jubal jubanti? Non, je suis désolée, man dama war a yëg ni réew mi mi ngi ci jub jubal jubanti. Bale ba nga xamante ni Bassirou da koo yëkkati woon cay jamono laa la wax, man dama ko waroon sentir. Est-ce que réerul sax bale ba, est-ce que réerul?
Réerul, lu ko meublé te bale boo jëndee sa kër bale, bale bi daa war a jeex heure bi, bale bi waroon na fekk mu jeex bu yàgg.
Ba ñuy jéem a lijjanti nun koy jëndalaate. Bale Bu dee 150.
beneen bale. Wallaay.
150.
Ok, avançons.
Comme nag gisuñu ñun bale, xamuñu fu bale féete, am nañ pour fàttali rek. Fàttali rek, waaw, ndax xam nga kan moo joxe bale, góor la am jigéen, paa la ak mère, l'essentiel dénk nañ la bale. Bale nag ci aada dafa bëri loolu lu muy teg, dina dindi lëndëm, dina dindi dënd, dina setal te dina taaral, te dina taaral.
Ñett yi nga wax, ñett.
Dina taaral.
Dina dindi lëndëm.
Dina dindi lënd, lënd laa la wax. Waaw, xam nga fu lënd am moom, lépp lu lëndëm dafay jóge. Man la dina setal waaye dina taaral. Lan ngay doyee leneen ku am bale ñu jox la taatu bale bu dëgër, kenn joxu la ay bale yu nu farantontontoo, kenn gisul bale. Waaye léegi déjà ñun gisuñu bale, di laajte bale, di laajaale en même temps jub jubal jubbanti gi ñu jaayoon, gi ñu jaayoon sunu ay yaay, sunu yaay ja ca Kumpentum, Kusaanaax, Podor, Matam, Richard Toll, sunu papa ja nekk ca Daara Jolof, Linguère, Koli Alpha ka ca Sédhiou, Bignona, ñu xëdd laa la wax, xëdd dem vote ji, ndogu ñëw jubilé ba pare protéger vote bi. Ñooñu ñooy laajte tey, du ñun de, ñun suñu yoon nekku si. Nous, on est des observateurs, on est des journalistes, mais dafa am ñoo xam ne laaj dafa layoo, ñoom ñuy laajte. Waxuma ñi cotiser de, mu ñoom Pape Gueye yii. Ay saa wolof. Non, ñooñu waxuma ak ñoom. Cotiser xaalis la cotiser, ñoom dañoo cotiser si bagage yi, di laajte fu bagage yi toll. Mais man dama ne ñi nga xam ne ñoom ñoo permettre révolution bi mën a ñu mën koo jëmmal, man sama xol instant mi ngi ci ñooñu. Ay yow yaayu Alassane mii ñu boom nag duñ ci wax. Yaayu Mbay duñ ci wax. Plus de 80 Sénégalais yoo xamante ni boom nañ leen fii wala lu ko ëpp. Ñooñu di def revendiquer justice, waa ñooñu duñu laajte jub jubal jubanti fu mu toll, wala seeni justice ñoom fu mu toll. Fulbert Samb di jabar ji, seeni waa kër ñoom, wala loolu dañ ko bëgg a fàtte tamit. Ak François Mancabou. Révolution bi dafa am ay nit yu ko jëmmal. Son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa war a xam ne dafa pour moom mu ak àgg fa mu àgg, ay bakkan daf cee tuuru, ay deret tuuru, kenn waru ko woon jiitu ci la jub jubal jubbanti. Ah bon, léegi deux poids deux mesures dafa am. Xam nga Ousmane Sonko ci discours bi dafa wax lu am solo: duñu seetaan koo xamante ni dañ kaa épinglé, ñun ñu koy boot ak di rogganti. Solidarité day am fu mu yem. Te loolu kàddu googu, le président de la République moo toog conseil des ministres mu ni ñoom solidarité gouvernementale duñ ko def ak kenn ku ne épinglé. Ah d'accord, lan moo tax ñu épinglé Mimi Touré te épinglé wun nee naan Abdoulaye Daouda Diallo? Lan moo tax ñu tudd épinglé Mimi Touré te épinglé wun woon Aminata Tall moom jiitu woon? Léegi yooyu yéen ci yooyu question ngeen nekk pour pouvoir dire que oui, rapport bi dañ koo commandité, ki ko commandité mooy Macky Sall et tout ça. Non, déjà le fait d'entendre que rapport commandité la, que wu tax diw ak diw ak diw mii jiitu fi Aminata te kenn defu leen ay rapport, te alors que rapport bi waroon génn par un an, mu génn ci 17 mois, loolu du débat. Le débat mooy nee nañ diw mi tudd nañ ko ci rapport, c'est commandité ou pas.
C'est à la justice de nous le dire. C'est pas à un président de la République de le dire à ses militants. Parce que deux casquettes la. Xam nga, un président de la République bu toog ni Sénégalais yi damaa bëgg nekk au-dessus de la mêlée, ça veut dire simmi naa casquette secrétaire général du parti PASTEF, militant simple la, dama bëgg ànd ak rigueur ci liggéey bi ngeen ma sant. Ñooñu tey bureau politique gu PASTEF boobu nga dajaleen ci waxu rapport boobu nga yii kàddu yi ma fi yëkkati moo ko wax ci Aminata, indi fi ay Aminata Tall ak keneen ak keneen. Am na ci loolu lu légitime la, maanaam am na si droit sax bu ko neexee, mais mënoon na bàyyi justice doxal. Kon ñun ça suppose que kon bu subaa kenn ku takkee ci moom ci politiquement, kooku bu defee dara kon justice du ci wax. Kon ñun jub jubal jubanti jin ñi jaayoon kon ndekete ay naxee mbaay la. Rupture gi taxoon Sénégalais yi ba fi Amadou Ba, ba fi Idi dem votel ko, kon loolu noonu ndekete kon ay illusion la. On rêvait, les Sénégalais étaient en train de rêver. Man damaa choqué ndax damaa rus.
2 ans seulement la xew.
2 ans.
Te ñu dem 5 ans.
Te nu war a non, déglu ma rek. Non, 2 ans yi moom kaay ma waxal la.
Waaw.
Bilan wu Sonko.
Ah bon?
Waaw.
C'est-à-dire?
2 ans yi fi jot a jaar nii.
Waaw.
Bilan wu Sonko. Séparation day am, ku ne lu xam lu waaye xam bootee sa doom.
Ah.
Amul yaa ko gën a xam.
Ah, mais man de.
Loo gàtt gàtt xam-xam moo xam, yaa ngi lire situation politique bi actuellement.
Waaw, maa ngi jàng moom, maa ngi
Ce n'est pas pour rien quand l'un parle, déglu bu baax li ma lay wax.
Vas-y.
L'un vient nous parler de réduction des comptes Et de justice aux martyrs.
comptes, oui.
L'autre nous parle d'union, d'unité et de réconciliation. Maanaam ñoom ñaar, ils ne parlent plus le même langage. Boo demee ba son excellence le président de la République génn le 31 pour ce qui est inédit dans l'histoire mondiale, mooy premier ministre bu wax lendemain président de la République. Loolu musul am.
Ay bu doon ci jamonoy Macky Sall.
Musul am. Kaay nag.
Bu doon jamonoy Macky Sall. Non, ndax kay Ñu ngi nekk ci wut.
Oui ma. La woon woon ni na.
Ah.
La woon woon ni na. Xam nga Ousmane, acte bii mu def.
Waaw.
Nit ñu bëri ñi ngi topp euphorie bi. Waaw, li mu wax dëgg la, tàcc yeeg yooxu dagg ñun ñëpp suñu ay vie yeeg ndax tàcc yeeg. Mais nañ def nànk de. Ousmane Sonko, xam nga lan la def nii? Dañuy Ousmane, temps de grâce ga jeex na. Lii la 2024 demeewul woon nii.
Non.
Ousmane Sonko kenn gisu ko, te pourtant tamit 1er janvier boobu Baye Niass invité woon na ko de. Waxtaan wax dëgg sa la.
On se rappelle.
Mais demul.
Non.
Parce que jàpp na ni la mu waroon wax, lay muy mbëbëtam yépp, le président de la République wax na ko.
Oui.
Ousmane jëlul contre-pied. Nekkul di défier Bassirou. Nekkul di provoquer départ am. Ça veut dire Ousmane Sonko nekkul ci posture ni damay provoquer Bassirou pour mu dàq ma primature. Quand le premier président de la République parle le 31, le premier ministre vient pour parler le 1er janvier. Loolu c'est inédit. Loolu moom musul am.
Wala pour effacer le discours.
Non, xaaral rek. Loolu li mu def nii, lii Ousmane def musul am fenn nag. Li mu def moom rek a ko def. Day mel ni président bu def discours moom tamit à la nation, remercier premier ministre am. Loolu c'est inédit dans l'histoire politique mondiale. Ñëpp dem nañ wari ji waat archive yi, amul, amul, amul. Te ñoom ñaar nag, kaa ma yëgal la, danoo amante ay cofeel. Coow li li muy bëri bëri, kenn ku nekk da nga wekk sa morom. Xoola ba tey Ousmane jàpp na ni kii ci njabootam la bokk, day ñëw. Kee jàpp na ni quel que soit alpha, moom ak frère am dinañ retrouver wu. Gis nga Bassirou nee na sargal naa Ousmane, njiitalu premier ministre Ousmane Sonko ak gouvernement bi. Wax ko ci wolof, wax ko ci français, taxaw tuuti sax ci ndax fa wolof bi la gën a guddal sax que français bi. Xam nga moom it day politique. Bassirou mi ngi politique de.
Léegi mokkal na léegi.
Bassirou ba mokkalee day tey. Bassirou mi mën a taxaw ni Ousmane xam naa ni structuré parti. Loolu Bassirou bu Diomaye moo ko wax Ousmane Sonko. Waaw, ca mbirum ay tas naa sa coalition, tasuma, ndax Ousmane moo ne ko tas naa sa coalition. Mu ne ko man xam naa ni ñuy structuré parti, ni ñuy structuré parti. Ñoom ñaar ñooy waxante yooyu kàddu. Xam nga léegi nag moom Bassirou nee na am sargal na premier ministre. Premier ministre ba dem ni passé président li mu wax démb, nee na leen président de la République li mu wax démb fii lañ koy commencé. Xam nga loolu ay maanaam ci en terme de communication mooy ils ne s'éloignent pas, mais ils ne sont pas si près que ça. Guerre froide bu doon am cay jamono, ñaar ñi ci loolu lañ bëgg a dem, mais dadul ont. Xam nga lu tax? Ousmane moom moo nar a nekk au-dessus de la mêlée.
Li Bassirou waroon def, ndax mu waxoon ko Sénégalais ni je vais être au-dessus de la mêlée, Ousmane loolu, Ousmane du fi nekk di tibb tànk naan génn na, génn na, wax naa ci damay convoquer lii, convoquer lu na bureau politique, damay convoquer lu, non, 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 du nekk foofu. Ousmane jógul pour xeex ak Bassirou. Bassirou jógul pour xeex ak Ousmane. Bassirou natt boppam ak wutum légitimité politique moo ko dugal ci lii yépp. On te ne dafa jàpp ni il est défié, way amoo légitimité. Ay nit toog naan ko Bassirou est légal mais Ousmane est légitime. Pas looloo ko metti. Problème yi mi ngi démarré moment bi nit yi topp naan ko tu n'es pas légitime, mu gis ci boppam. Ndax wax nañ ko Ousmane yow yaay mi ngi ci sa ombre, moom loolu dérangé wu ko, waxu fauteuil bi dérangé wu ko. Mais bés ba mu commencé dégg ay mbirum légitimité, maanaam nit ñi naan matul sax fauteuil bi, ñu naan ko budul woon Ousmane. Looloo tax mu tontu leen bureau politique. Moom Bassirou moo ko wax waa bureau politique, weddi leen ma bu dee waxuma dëgg. Mu ni leen fa mu ne da koo mérité. Nee na moom poste boobu ñuy wax da koo mérité. Waaw, léegi loolooy wane ni moom Bassirou mi ngi ci sillage politique. Natt na boppam, jàpp na ni am na légitimité politique bu ko mën a permettre mu défier quiconque. Looloo waral jaxasoo gi am nga xam ne warul woon lii di am. Mais ba gis nga day asu Daouda, internautes yi ñuy suivre, Sénégalais yi voté lu ñu woon Pastef pour ñu nekk ci nguur gi di rayante. Les Sénégalais rey, maanaam boomu ñu leen démb, toroxal leen barki démb, ñu def lanu mën ngir indi Pastef ci nguur gi pour ñoom ña Pastef ñëw ba ci nguur gi ba pare di def ay mbir yoo xam ne ay déception sax la lay jural. Xam nga man xaaruma woon lii.
Non, non.
Yow xaaroo ko, kenn xaaru ko. Mais léegi wolof day faral di wax naan bu mbàkkum tuuroo, Bu ndox tuuroo am mbàq des.
Waaw, am mbàq des. Kon dañuy war a rootiwaat.
Rootiwaat.
Waaw.
Fa lañ ne.
Tegal sa baaraam foofu.